Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الله.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site bi di Rafah TV. Ñi am mbégte kontaan ku gis suñ taxawaay bi tey xam ne ñu ngi fii si dëkk bu sell bi di Daaru Salaam. Tey nag ñi ngi fàttaliku jëmm ju tedd ji, jàmbaari lislaam, jàmbaari murit, muy Maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Rafah TV fas yéene leen fee toppal lépp lu fi jógee si biir kër kilifa diina yi ak barab bi. Ma fi ànd ak sama caméraman bi di Bada Diouf. Bisimilah si kanam.
Kontaan rek ndax mbooloo mi moom ndamoon nañ ko, ndax daaw moom tey buñ sañoon comme na màggal gi at mu jot day am, te daaw li mu amul moo tax tey mbooloo mi kenn xaju fi, foo teg sa tànk sax doo ko mën a am. Kontaan nañ lool ci bis bi. Waaw, ñu koy teewee déwén. Maam Cheikh Anta moom lu fi waaye ñaan rek yàlla na ko nangu ci barke Sëñ Fallou. Xol yi sedd nañ guy.
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di sant Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar. Wax dëgg Yàlla am nañ kontaante, am nañ mbégte lool. Te it moom daal mi ngi nii daal, yéen nañ fi ak firi ak tawfeex daal, yéen nañ fi tawfeex baax a baax a baax. Waaw, di sant Yàlla baax, di sant Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar baax a baax.
Nan ngeen di dundalee bis bi comme daaw defuñu ko woon, ren mu ñëwaat mel ni?
Waaw, dañ koy sant Yàlla rek, ndax xëy na daaw am na lu fi jaaroon di loo xam si di maanaam moo baare woon xew-xew yëpp, waaye loolu ñu koy sant Yàlla rek, di ci sant Sëriñ Tuubaa. Waaye nag ren moo war jaar noonu la ñu ko daan defee rek, noonu la ko sëñ bi wootee. Waaw, dañu na fi ñëpp dajee si, ñu fas yéene dundal bis bi, Ci berne ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ji, ak it maanaam ñaanal réew mi suñu borom defee jàmm ak salaam ak xéwal.
Yëg naa mbégte mu rëy sax, yëg naa tamit am na lu jógee ci man lu rëy sax, ndaxte sëñ bi ñëpp ko bëgg daal, te man aw ma ci sago. Te barabam bii tamit moom waxoon na fi ne suufam si képp ku fi taxaw sa yaram araam na sawara.
Bëgg lu baax rek, waaw, bëgg te tibb ci xéewal yi rek, xéewal yi maam Cheikh Anta yor yi ko Sëñ Tuubaa andiloon. Xale kere ba mu jógee ca tukki bu metti ba, nikkam bu metti ba, fii la daloon, fii lañ ko dalal. Waaw, xéewal mi rek moo tax ku fi ñëw tey rek, loolu moo tax nga ñëw fi. Xanaa xooloo ni ma sonne ak ni ma ñaqee nii, damaa rang ba sonn, ndax ñëw ba egsi bañ a siyaare dara jëralu ma ko. Moo tax ma rang ba di rang ba siyaare. Siyaare naa nag, maa ngi leen ñaanal yéen ñëpp di Yàlla def xéewal, defal ko ñëpp rek, ñëpp laa siyaare waaleel, ñaanal ñëpp.
Barab bi de, wax dëgg Yàlla, day barab boo xam ne barabu ngëneel la, ndax Yàlla xam na ne namu nañ ko lool. Waaw, année bii passé nii nga xam ne nii defuñu ko, naqari nañu lool lool lool, ndax ku xam ne fi jeexat yi fi Sëriñ Tuubaa def ak li nekk ci suufu Daaru Salaam, maanaam fu waay mën a nekk, lu mu sori sori sori, war nga faa mën a jóge ñëw, ndax benn bis bi rek coono yeeg yooyu yëpp war na laa jaral nga ñëw teew ci bis bi, ndax bis bi dafa nekk bis boo xam ne képp ku fi teg sa tànk na la leen Sëriñ Tuubaa raxasal na la bàkkaar boo fi mënta am, jàngoro joo fi indi sax jàppal ne maanaam jàngoro jooju doo ko génnewaat ci kàttanu Sëriñ Tuubaa, ndax loolu leer nañu ñun ñii. Waaw, ndax dañ ko fi yàgg ñaan, di ko fi yàgg gis. Waaw, kon loolu tawféex la ci ñun, moo tax it ñu defaat suñu teew ñëwaat fii ci kii fas yéene fee màggal.
Ni tey bis bu màgg am na, muy bisub maam Cheikh Anta Mbacké, borom dërëm ak ngërëm. Tey it dañ koo namoon, ndax wax dëgg Yàlla at a ngi nii wala ñaari at ak lu ko topp amaluñ ndaje yu mel nii. Waaye tam boo gisee ni lu waral loolu mooy jàngoro bi nga xamante ne amoon na fi muy Covid 19 bi, te boobu ba léegi wax dëgg Yàlla ñu namoon ko. Moo tax bisub Cheikh Maam Anta Mbacké bu ñëwee, tabarkaala, dañ ciy àndandoo mbokki taalibe yëpp, ndaasaan fas yéene koo màggal na ba bët set. Moo tax it biñ duggee ci biir ziyaare nan ba noppi, waaye tam def li nga xamante ni mooy li nu war a def, ziyaare maam Cheikh Anta Mbacké, macha Allah, tabarkaala, ñaanal mbokki jullit yëpp, taalibe yëpp.
Li xewlu Sëñ Tuubaa rek ak ñaan geek tiyaaba geek ak yëpp ak li ma yëg sama yaram tey laa ko yëg ci Daaru Salaam gi.
Comme lu mel na?
Ak wér ak gëm ak yoonu Sëriñ Tuubaa moo ma tax a ñëw fii tey, waaw.
Fii moom mooy ëttub Serigne Touba. Serigne Touba dina jëmm joo xamante ni képp koo xamante ni yaakaar nga ko te muy dëgg ci moom rek, moom wax dëgg Yàlla moom fii windee pël saawee nekk rek fi nekkoon. Ba mu demee ci géej gi ba ñëw, liggéeyam bu rafet boobu mu doon liggéey fii la ko yenn ko. Serigne Touba doon na jëmm joo xamante ni ñun mbindeef yi mënee su koo fay, ndax wala yu ma doon cedd bi rek ginnaaw bu Rasulullaay jàllee bu jër ci Bàmba rek du mën a dem, ndax ba mu nekkee fa mu nekk di wax amin, moom moo wax amin, kon waxaale ñu amin. Kon nag Serigne Touba doon na jëmm joo xamante ni ñun mënee su koo fay. Keroog ba mu yenn ko yaram bi it, wax dëgg Yàlla moom fii la ko yenn koo. Ah, ba muy nekk foofa di wax amin it, moom moo wax amin, waxaale ñu amin. Kon nag moom sëñ bi moom mënuñu koo fay. Yàlla nañu ko Yàlla gën a fayal ci barke moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
ذاك المنير
ذاك البصير له بصير بذا السناء له خطاب بلا عتاب ولا حجاب ولا
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.